Jaajëf mbokku internet yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi fii si mairie bu Grand Mbao, ñu gën koo xam si Théâtre de Verdure. Yéen a ngi ànd ak seen émission Art ak li si biir, présenté par votre fidèle serviteur, le professeur, mise en cadrage Pape Beydi. Mu nekk seen numéro Art ak li si biir, muy émission bu am solo boo xam ne émission 100% culture la. Lu ko waral nag, tey dañoo ñëw doxantu fii si Grand Mbao, seet si benn groupe bu mag, groupe boo xam ne c'est un groupe international, c'est un groupe national aussi, mais c'est un groupe très innové, c'est un groupe très promoteur, muy Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall. Su ne Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall, xel day dem si Festival national des arts et culture, mais su ne Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall, xel day dem si Oscar national des vacances, waaye su ne Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall, xel day dem si cinquantenaire de l'indépendance. Mu nekk troupe bu am solo, nekk troupe bu yàgg, nekk troupe boo xam ne ñu fi jaar, macha Allah, bari na. Mën nañ see lim ay nit ñu bare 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 ñoo xam ne, macha Allah, actuellement ni ay international, ñii ñoo ngi États-Unis, ñii ñoo ngi Canada, ñii ñoo ngi Allemagne, mais ñii ñoo ngi Italie, ñii ñoo ngi France. Pour lan? Dara yóbbu leen fa lu dul culture, dara yóbbu leen fa lu dul art. Te fii nan soqeekoo. Ñu ànd ak nag koo xam ne c'est le président des présidents, l'incontournable MC Boss, Boss Ndiaye, ñëpp gën koo xam si Boss borom dëxin. Mu nekk koo xam ne mooy manager ak di groupe li nga xam ne mooy Lamane Rythme bu Kër Mbaye Fall, nekk seen président, te ba mu jàppee ba tey bàyyiwut. Waaye nag suñu waxee tàgge boo gis dafa am jàppal ma diw. Mooy kan? Dina Faye, le grand batteur, l'incontournable, l'homme au doigt magique, macha Allah, moo nekk noonu sàjji tijjil nu pour ñu mën a ñëw commencer li nga xam ne moom mooy émission bi, nekk une émission 100% culturelle. Waaye soo waxee wàllu danse, da ngay ñëw si ki nga xam ne mooy le maestro, da ngay ñëw ki nga xam ne sama rakk la, da ngay ñëw ki nga xam ne sama doom la, da ngay ñëw ki nga xam ne sama xarit la, damay ñëw ki nga xam ne tey jii lépp loo xam ne su koy def si art dama si gis sama bopp, muy ki nga xam ne mooy l'incontournable Sini Kama, nekk fii sama ndeyjoor. Gis neen fi ki nga xam ne moom mooy Ami, nekk doomu ndeyam, nekk koo xam ne moom ñëpp xam nañ ko si culture. Pour ñu bañ a guddal rek, tey jii dañ leen indil 100% Lamane Rythme, indil leen 100% danse, bépp xeetu danse nag laa la wax, muy truc magistrat, fatal, danse contemporaine, ballet, durumba, amul dara loo xam ne Lamane Rythme Kër Mbaye Fall tël na ko si wàllu danse. Kon dañuy ñëw léegi léegi, Pape Beydi, seetaan li nga xam ne mooy seen répétition. Si kanam tuuti, incha Allah, danañ dalal ki nga xam ne moom mooy le président MC Boss. Suñ jógee si MC Boss, danañ jël ki nga xam ne moom mooy Dine Faye, nekk le batteur. Mais suñu paree si Dine Faye, danañ jël le metteur en scène, ki nga xam ne mooy Sini Kama, waaye danañ jël benn jigéen muy Ami. Su ko defee, incha Allah, ñu tëj émission bi. Kon Pape Beydi, let's go, ñu seetaan répétition. Yow moomu seetaan numéro bi, yow moomu seetaan site internet bi Wassare TV, numéro boobu di défilé moom mooy numéro commercial bi. Képp koo xam ne soxla nga le site internet, le grand site internet Wassare TV célébrité, mën nga jaar si numéro boobu di contacter. Acca kon gars yi, ñu dem Pape Beydi, ñu seetaan répétition.
Ñu décortiquer sabar bi, ñu defar suñu loxo yi en suñu tànk yi, c'est important. Ok, donc on commence par droite, on fait pause, ça c'est pause. Exemple, comme on fait pause avec la jambe, mais on fait pause, ça roule, and pause. Encore 5, 6, 7, 8, pause. Et on doit faire one. Fii la war a nekk direct, ça doit être tendu. Yes, encore 5, 6, 7, 8, pause and one. On tourne and 3. 5, 6, 7, 8, pause and 1, 2, 3. Yaa ma yàqal xarit. 5, 6, 7, 8, pause and 1, 2, 3.
Ay extra nga si jël extra.
Encore 5, 6, 7, 8, pause and 1, 2, 3. On doit jeter. On jette, ça doit être comme ça. 5, 6, 7, 8, pause and 1, 2, 3.
Topp ko moom, topp ko moom, topp ko.
Yes, I.
C'est le metteur en scène moom nga topp.
On doit continuer. Donc quand on fait, regardez. Pause. 1, 2, 3, 4, 5. Muy 5.
5, 6, 7, 8, pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6, 7, 8, pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. On va travailler la gauche. Quand on est là, pause, ça commence là. Ça tourne. On fait pause, on fait 1, 2, 3, 4, 5. Par gauche. 5, 6, 7, 8, pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Encore. 5, 6, 7, 8, pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Parce que c'est la respiration.
Posé Waaw, extrait boobu benn.
Sabar, respiration la. Il faut que ngeen di respirer.
Su jël su duggee beneen phase nga kii ko.
Ok? Mooy temps bi. On doit respirer. Ñu jël ñaari loxo yi. 5, 6, 7, go. Respire. 1, 1, 1, 1, pause. Ça doit être clair. 5, 6, 7, go. Pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Ça doit être rapide. 5, 6, 7, go. Pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Regardez-moi comment je fais. Parce que damay wàcc. Sama loxo rek laay liggéey. Mais damay wàcc parce que lii mooy fecc. Loxo dafay mottali. À partir de là nga jëm ci suuf mooy fecc.
Di nga am son.
Sabar. Ok? Je bouge. Regardez-moi bien. Je fais un. Je bouge, je bouge, je bouge, je bouge. Ok? 5, 6, 7, go, pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Je peux regarder? 5, 6, 7, go, pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Ça doit rouler. 5, 6, 7, 8. Pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Les bras sont inversés. Il faut que ñu bàyyi suñu épaule. On concentre pas. C'est bon. Léeg-léeg dama couper pour may wax ak ñoom, dégg nga. 5, 6, 7, 8, pause. 1, 1, 2, 3, 4, 5. And 1. Tout le monde. 1. And 1. And 1. And 1. Ñu boole ci loxo bi léegi muy doon 5, 6, 7, go. Encore. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Ok. Ça, c'est gauche. C'est la respiration. Gauche. On doit war ñu def suñu tànk bi flex. Ça doit être point. Suñu tànk bi buñ koy sànni warul nekk flex. Warul nekk flex. Dafa war a nekk point. Ok. Dañuy def one avec pointe du pied. C'est bon? 5, 6, 7 and pause. On doit le poser devant. 5, 6, 7 and back. On doit Fallou plier wër sa tànk gauche. Yes. Ok. Modou, tàllal sa tànk bi, dégg nga. Encore. Léeg-léeg jël coupé, dégg nga, pour may mën a wax ak yow.
Non, loolu garaawul.
5, 6, 7 and
Liggéeyal rek.
C'est comme ça. On doit retourner là. 5, 6, 7 and back. Donc on fait une, deux.
Su la neexee mën ngaa couper de.
Ok? Une est respiration. Parce que c'est une, ça c'est pas deux. On fait une, Respiration. Comme respiration bi, respire un, une, respire. Huit, and one, yaa ngi nelaw. Un, cinq, six, sept, huit, and one, two, three. Yes, I. Léegi bu leen compter bii, gis nga bii une, lii respiration la, bu leen ko compter. Ok, da ngeen def une and deux, trois, quatre. Deux fois quatre, c'est huit. Ok, cinq, six, sept, huit, four and one, two, three. Ñu def five. Un, cinq, six, sept, huit and one, two, three, four, five. Je peux regarder encore together, ma xoolaat. Cinq, six, sept, huit, four and one, two, three, four, five. Je peux regarder. Cinq, six, sept, huit, four and one, two, three, four, five. Yes, I.
Ayca, mi ngi noonu. Gis ngeen li ngeen xam ne mooy chorégraphie yooyu ngeen seetaan, ki nga xam ne le maestro Sini Kama ak ay éléments fii si Théâtre de Verdure bu Mbao, bu Grand Mbao, macha Allah, Lamarine bu Kër Mbay Fall, fii lay répété. Maestro, tey dañu bëgg waxtaan vraiment si mouvement yi nga xam ne tey def nga ko, nga décortiquer ko. Lan nga dem joxe paay, lan lay expliquer?
Waa Cheikh, yow sama maestro nga, yaa ma njëkk a jàngal afro contemporain depuis en 2004, 2005. Yow yaa tax ñu xam danse, yow yaa ñu defal lu bari, yow yaa tax sax ñu comprendre.
Jaajëf, maa tax ngeen comprendre. Waaye tey jii, macha Allah, tu es un grand maestro. Sini Kama les sables, Sini Kama Tubaab Jalaaw, Sini Kama si yeneen xeetu danse, macha Allah, ñu gis ne ku yokkul la ngaa wàññi, mais gis neen si yow avancement, gis neen si yow yokkute. Mais lu ma gën a impressionné si yow mooy gis naa si yow gëm-gëm, parce que ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo si wàllu danse. Lan mooy sa secret?
Waaw, suñu secret mooy tey art bi ñuy def nii muy danse bi, suñu passion la, mooy suñu passion. Tey man damay fecc di bëggal sama bopp balaa kenn di bëgg, je le sens, mooy sama passion. Sama
Balaa kenn di bëgg, yow ay bëgg d'abord.
Ay bëgg.
Soo yëgul li ngay fecc, li nga fecc neexut.
Non, parce que Olof nee na lu jóge ci xol, ci xol lay dellu.
Dëgg neexut.
Te ñun, yow see xam nga lépp, yow yaa ñu formé, te xam nga ni bu baax a baax a baax ñun dañoo dund aaru banlieue, on est des banlieusards. Te ku ne xam na ni banlieue dafa metti pour dund aar.
Na jolli.
Ku ne xam na ni banlieue dafa metti pour dund aar. Te yow sa bopp, yow xam nga ni dañu yàgg a fecc, ñi ñuy nommé ay góor jigéen, ay nangam ak nangam, ñuy fecc tànniweer ba pare, ay Fass Mbaaw, Sam-Sam, Caaroy, fecc ba pare xeex mu tas pour ñu xamante ni ñun ay góor lañ, mais lii suñu passion la, ñoo ko bëgg.
Mu nekk lu am solo. Ñu gis ne da ngeen def afro danse contemporain. Tey jii soo déggee, macha Allah, kora boobu, c'est-à-dire que yéen diversité culturelle ngeen def, loolu lan lay expliquer?
Waaw, parce que xam nga kora dafa garaaw, te Bili mii di ko jouer moom xam na ni man damay sentir lii, te ñi nekk fii yëpp ci sama ginnaaw des na ñeneen ak ñeneen, ku ma soxla da ngay ñëw. Waaw, parce que lii ñun dañ koo bëgg bu dul dara. J'ai fait en Europe, j'ai fait partout dans le monde, mais man sama concept mooy ma xool ñi nga xamante ne nii dañoo war a opter pour jàng sabar, te sabar bi dafa am logique. Yow xam nga ni bu baax a baax a baax ñun fecc nañ afro contemporain, def nañ école des sables, def nañ lépp, mais sabar lañ opté parce que mooy suñu tradition.
Pourquoi sabar?
Parce que sabar moom lañ am.
Fu ñu dem si àdduna, sabar la ñuy wone.
Kii di la seetaan si site internet Wassare TV célébrité, tey jii su lan dem wax Siny Kama moom mooy kan, fan nga juddoo, fan nga yaroo, fan nga màggee, fan nga fekk baax ba baax fekk la fi, ak lan moo la dugal si aar, lan ngay wax penc mi?
Waaw, parce que man maa ngi juddoo Pikine ginnaaw raay, ma màggee Yëmbal Sam-Sam, dem di ànd ak ay géwël, dem ba opté fecc, parce que man géer bu set wicc laa, séeréer laa si ndey si baay. Waaye si yow laa ñëw nga jàngal ma, ma indi la présenté la sama yaay, nga wax ak moom pour mu bàyyi ma man ma dund aar. Te j'ai beaucoup galéré, j'ai beaucoup galéré. Génne nañ ma sama kër, def naa lépp si aar, ndax fecc sabar.
Ndax danse.
Et je l'accepte et je avoue que man sabar laa gëm, moom laa bëgg, moom laay présenté partout dans le monde.
Fan ak fan nga dem si bitim réew?
Dem naa Genève, Arena Genève, man ak Wally Seck le 7 septembre 2018. Après jóge naa foofu, dem naa Amsterdam, Hollande, nekk sama benn xarit boo xamante ne nii, sama xarit boo xamante maa moom ñoo liggéey.
Sa benn laxas, sa benn laxas.
Waaw, parce que non, attends, parce que kooku dañoo def fii benn liggéey bu bari doole boo xamante ne nii j'ai fait mon concept pour indiwaat nit ñi nga xamante ne nii ñooy xaw a détester sabar. Je veux promouvoir sabar.
Dañu gis ne Siny Kama léegi dafay làkk tubaab couramment, ça m'impressionne quoi.
Waaw, mais c'est comme ça, c'est la vie. Man may xam ne doonu woon làkk français, mais
Waaw, loolu sama problème, ça m'impressionne. Tu exprimes couramment.
yeah, parce que quand tu vis la vie, c'est tout l'expérience. L'expérience, voyage du xaalis du dara, mais expérience la, échange bi.
Échange.
Waaw, loolu dafa am solo. Te yow xam nga bu baax, ba nga may xam, ba nga may jàngal, mënuma woon sax làkk. Man CM2 laa yem. Yow xam nga lool, CM2 laa yem.
L'art gagne son homme. Est-ce que Siny Kama léegi am nga xaalis? Da ngaa war a joxe àllarba.
Aw ma xaalis, aw ma xaalis de.
Siny, am nga xaalis?
Au nom de Dieu, non,
Siny, daje leen si ay milliers yu bare bare bare, te soo paree dag may sëgg doo ma jox àllarba.
non, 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 attends, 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 attends.
Yow Ibou Biaye, Salif, ah, da ngeen war a joxe àllarba.
Waaw, waaw, voilà, voilà, voilà.
Hélène Sagna, ah,
Léegi man damay li nga wax noonu dama siy waxaale mooy Ibou Biaye, Salif, Hélène Sagna, Awa Sow, ñeneen ak ñeneen. Samay xarit lañ, Awa Géwal, ñeneen ak ñeneen.
aw géwal.
Yow yaa ñu yar, yow fekkee nga suñu lépp. Kon tey Siny Kama bu demee ba yor ay élèves am di liggéey ak ñoom di décortiquer, parce que dama bëgg ñu comprendre aussi sabar dañ ko war a décortiquer bu baax a baax a baax a baax.
C'est important. Mi ngi wax sabar boobu ba léegi, boobu ba léegi mi ngi insisté si sabar, c'est-à-dire que mooy sunu aada, mooy sunu cosaan, moom leen xam. Kora bi Mali la jógee, leneen ak leneen am na fu mu jógee, waaye sabar ñoo ko moom. Sénégal 100% sabar. Tey jii mi ngi noonu. Siny, lan ngay wax ñi nga xam ne dañu bëgg dugg si aar, bëgg aar, waaye dañuy caaxaane aar, dañuy fooy aar, te yow ku la gis xam ne aar yow da nga koy dundal mais dundee woo ko?
Non, man képp ko mu gis koo xamante ni da ngay dund aar nga koy caaxaanee, sama xol ngay yàq, parce que je l'aime aar, j'aime aar. Mooy
Aca mi ngi noonu, moo bëgg aar. Dañuy ànd ak sama chéri, sama xarit, ah, Amina, macha allah, sama rak, moom it tarbiyu aar, yàgg si aar, te ku ko gis gis Siny Kama, seen diggante altine la ak talaata, bés doxo si. Ami, ñoo ngi lay nuyu di la shout out.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ba tey yaa ngi si aar bi?
Waaw maestro, maa ngi ci aar bi ba léegi.
Tey jii ñu ñëw seet si leen, vraiment ngeen ànd ak seeni doomu ndey, ñoom Siny Kama, say xarit ñi nga xam ne tey benn famille ngeen, macha allah, tey lan nga yëg?
Waaw, kontaan ak mbégte, ah, ndax ñun amuñu dara lu dul lii aar. Xam nga ñun énergie lañu am. Xam nga ku ci nekk moom dafay jox moromam énergie. Ah waaw, ñun ñoo koy joxante.
Yéen a koy joxante.
Moo tax gis nga buñ nekkee fii day mel ni waa tuxu sa bënn saañ ba réer, parce que moom lañ xam.
Sabar lañ xam. Mooy sunu base.
Ma gis le Grand Théâtre si esplanade bi, sixième anniversaire u Alassane Mbaye, le griot des VIP. Dama la gis, sama xol sedd, parce que man dama bëgg ko am gëm-gëm, dama bëgg ko am pas-pas. Malgré que j'étais un professeur de danse, maa nekkoon seen professeur. Tey jii Yàlla sànni na ma si métier journalistique bi. Tey jii ñu gis ne ami gisuñu si yow benn changement si wàllu gëm-gëm, si wàllu pas-pas. Loolu lan lay expliquer?
Waaw, mais mais waa gëm-gëm Fall, waaw, moom mooy lépp. Nit yow gerte caaf sax soo koy jaay sax, xam nga soo ci amul gëm-gëm, suñu borom yow ne la xaaral. Waaw, kon ñun aar bi ñuy doxal ñàkkuñu ci fayda. Xam nga séntuñu ci leneen ak leneen. Ñun suñu gëm-gëm la, suñu passion la, suñu bëgg-bëgg la. Te gëm nañ ni lii ñi xam nga fi ñu nekk fii nii, temps bi ñu nekk nii foofu la.
Dëgg neexul.
Xam nga mun nañoo nekk ci showbiz bi, mun nañoo, waaw, ñun ñëpp ah, ku ci nekk waaw mun nga dem takk fer, dem ci showbiz, dem soirée wala nga dem pro, mais non, non, ñun dañuy liggéey lépp avant tout fii la. Fii mooy base bi.
Salle bi d'abord.
Liggéey ba pare, bu la neexee nag mun nga, waaw.
Dem blow yi.
Waaw, mais lépp fii la.
Waaw. Yaa lépp fii lay doon. Yaay booy, noo def?
Maa ngi fi.
Sama xarit la, dama ko xàmmewul. Macha Allah, aar bi benn famille la. Suñ gisantee, même yàgg gisante bi, suñ gisantee xol yi day gisee. Maa ngi lay shout out si loo nekk.
Maa ngi nii rek di la nam sama maestro bi.
Yaa ngi si aar ba tey?
Waaw, maa ngi ci aar.
Tey lan nga yëg?
Waa tey sama xol bi dafa sedd guy, barke yonent bi, ba ma la gisee, ndax su dul dara tamit jaar naa ci yow, nga nekk nit ku baax, ku yaatu, ku gëm tamit li nga doon def torop ba léegi. Waaw, moo tax sama xol bi ba ma la gisee daal dafa neex, dëgg neex.
Lan ngay wax sa moromu jigéen ñi nga xam ne dañ dugg si aar, bëgg a dugg aar, waaye dañ si dugg pour leneen? Te yaakaar naa ne aar moom leneen moo ko tax a jóg. Divertissement culturel la, waaye brassage culturel la, waaye da nga koy def pour jàngale.
Waa aar moom, li may wax sama mbokku jigéen ñi mooy que aar kenn du ko caaxaanee, parce que soo ko caaxaanee rek da nga koy gis. Waaw, kii xëy fajar 8 heures dem saa répété, ñëwaat 16 heures répété waat, xam nga kooku gëm na li muy def.
Waaye jigéen moo gën a sonn si aar, ndax dañ leen di traité ay caga, lu nekk lañ leen di traité, te fekk ce n'est plus le cas.
Waaw, loolu dëgg la, mais soo gëmee sa bopp, xam sa bopp, xam fi nga bëgg a jëm, ah, pour man loolu noonu doo ci dugg.
Macha Allah.
Barki Sëriñ Tuubaa, parce que ñun aar bi lañ xam, moom lañ gëm, moom lañ am, te si lañ bëgg a teral tamit suñu ñaari waajur, incha allah.
Ñoo ngi lay encouragé bu baax a baax.
Merci.
Damay loqati keneen si gars yi, sama gaañ, macha Allah, nekk sama frère, macha Allah.
Sama yaay, sama yaay, sama yaay, sama yaay, wax leen loolu le.
Frère, ñoo ngi lay gérer.
Sama yaay, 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 sama yaay.
Cheikh samay ah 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 aha.
Aïcha, ma mère que j'aime beaucoup, elle m'a donné tout. J'aimerais cette bonne, elle ma vie entière. Yaay mooy lépp, macha Allah. Fu mu waxee rek tudd yaay, te yaakaar naa ne ku tudd yaay tudd ma. Fatou Seen bu Ndiolé, maa ngi lay shout out, macha Allah, sama yaay ji, je t'aime, I love you. Frère, nuyu naa la.
Maa ngi lay bégee, Cheikh.
Si loo nekk?
Sant bu wér a wér.
Yaa ngi am tawfeex.
Sant di la siyaar.
Tey loo yëg?
Waaw, avant tout d'abord, bi ma la gisee sama xol dafa sedd quoi. Gëj nañoo gisante moom, mais bi ma la gisee tey nga nekkaat ci bagage yi, sama xol dafa sedd.
Ndeysaan.
Di wax daal lii la rek, l'art c'est la vie. Art moom c'est la vie. Buñ ko def c'est la vie.
L'art c'est la vie.
Man moom laa koy wax de, ah, man moom may dundal daal.
Gëj naa ko dégg.
Waaw, su ma xëyee su ma ko deful sax damay feebar.
Macha Allah.
Waaw, moom rek laay liggéey, liggéeyu ma leneen lu dul loolu.
Art rek.
Xëyee defuma kese.
Parce que mënoo ko booleeg leneen.
Moom laay jox sama yaay muy lekk, di jox sama papa, di jox samay doom ñuy dund.
Ndeysaan. Macha Allah. Yal na Yàlla barkeel.
Moom kese laay def.
Yal na Yàlla barkeel.
Demaguñ si fenn nag, mais ñu ngi ciy sant Yàlla fii Sénégal, ah. Ñu siy gis ñu duggee au niveau international di ñu fekk si fii, ñu leen koy traduire kon nu ñu ko suñu maestro di joxe. Avant tout d'abord di ko sant moom it suñu maestro. Waaw, moom it mu ngi ñuy jox bagage yi bu baax a baax, mu ñu koy sol, ndax mooy suñu kilifa ci bagage yi, moo ñu si jiitu ku la si jiitu.
Aïcha. Aïcha, kontaane leen la.
Yow ñu ngi lay béggee daal.
Ñaa ngi leen di bëggee.
Peace and love ñooy yéeg di waat di lamb di daj di xam di xamale. Àdduna potundaa la ku naan jox sa morom ndax lu tëgg tas, waaye su neexee des ci xol yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu, ba beneen numéro incha Allah. Jaa ngeen jëf.